Sénégal, ku ne dégg nga Adja Abi Création. Lu ngeen jàppoon bàyyi leen ko, kii mooy spécialiste su cuub ci mim réew. Képp ku bëgg a cuub dëgg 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 ak cuub yu bees yi génn, gis ngeen cuub Instagram de, cuub Instagram mooy cuub bu bees bi génn. Gis ngeen cuub Twitter de, ah, est-ce que gis ngeen cuub marème bi? Waaw waaw, ah, dama ni cuub VIP 2 plus génn na. Ñëw leen gaaw fii nga xam ni moom moo di ca Abi Création. Adja Abi mi ngi nekk fii ci avenue Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam ci tali HLM bi janoo ak église bi. Boo ñëwee ba fi nga xam ni moom la ñuy wax Baye Gaynde, bu dee yaa ngi jóge marché HLM, xoolal sa gauche, jéggil tali bi, wàccil ci église bi te jéggi tali bi. Bu dee yaa ngi jóge Castor, boo ñëwee ba église ba, maanaam ba Baye Gaynde, wàccil daal di dugg ci sa droite, di nga gis loolu nga xam ni moom moo di Abi Création. Abi Création nag, cuub mooy spécialité am. Gaa am na bazin, waaye la muy cuub musukoro ba ca gaaru Bamako xam na ni cuub dëgg yaa ngi koy fekk ca Adja Abi fii ci Ndakaaru. Wala nga woo ko ci 77 537 68 07, 77 537 68 07 wala 33 824 29 50. Xool ko ci Facebook Adja Abi rek, la muy cuub amul fenn ci àdduna. Waaw, woo ko ci 77 537 68 07 wala 33 824 29 50. Adja Abi la ngay cuub, Adja Abi, ay Adja Abi li ci cuub.
Dal leen jàmm ci xibaar yi. Bokk na ci lu ci gën a fës lu tukkee ci mbas mi, 1389 la ñu saytu, juróom-ñaar ñoo ci amee jàngoroy coronavirus, 58 wér nañu, juróom-ñaar itam sonn nañu lool, ñetti nit ñoo ñàkk seen bakkan ci lim bi nga xam ne bawoo na fi niki tey ci àllarba gi. Coow la daal jamono ji ma nga lëmbee biir kuréel googu di woon seen bopp Fouta Tampi ba ñuy dem ci yoon. Lépp tàmbalee ci Fatoumata Ndiaye ma ñuy duut baaraam ni dañu ko jënd. La coowal trafic de passeport diplomatique ya jurati ab sëy la bu dox diggante ñaari góor foofu la ca biir Assemblée nationale. Ñaari woto ambulance yu doon yóbbu ay malaat la benn bis mbëkk ba ñu bëri jële ci ay gaañu gaañu yu metti. Pendo Gisee barkeelu na sa ooru ngoy fal ya ko borom këram takkal ak kàddu yamu ko ca tegal. Tàggat yaram la ñu koy tëjee ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxilu tuuti, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree tey nag, 1389 la ñu saytu, juróom-ñaar ñoo ci amee jàngoroy coronavirus, 58 wér nañu, juróom-ñaar ñoo ci sonn lool, ñetti nit ñàkk nañu seen bakkan ci lim bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale baaxee nañu ko. Kii di Thierno Seydou Thiam mi ñu gën a xam ci Baye Niass bu Fouta Tampi itam jàmmaarloo na ak Fatoumata Ndiaye ma ne woon ca bopp kuréel googa ca Division des investigations criminelles. Gannaaw ba mu leen wanee ginnaaw, Baye Niass dafa duut baaraam Fatoumata ni jot na ñaari woto ak kër. Niki noonu la ko yóbboo ci yoon ba ñu njëkk ko déglu laata ñu koy bàyyi. Bu nu sukkandikoo ci avocat wam, moom Baye Niass dañu ko woowaat alxames gi. Thierno Bocoum moom xamle na ni dina yóbbu Fatoumata Ndiaye ci yoon ci 2 millions ya mu koy duut baaraam ni jot na ko. Mbirum trafic de passeport diplomatique ba ñeel ñaari député wu Assemblée nationale, leneen juddooti na sa bi la yoon nag mu jur coow lu askan wi di addu gannaaw 31 faux acte de mariage ñu defaroon ci lu jaarul yoon ngir seeni borom tukki. Kenn sa ñoom góor la sa takkanteel waaye du jigéen. Niki noonu nag ONG islamique Jamra ak Observatoire de veille et de défense des valeurs culturelles et religieuses Mbañ Gàcce bu Mame Makhtar Gueye ñoo sa yàddu di siiwal boobule sëy ca Assemblée nationale. Ñoom ñaar ñi leen nag fësaluñu seeni tur, waaye wage la ñu sant ak Sall. Kenn ka turam tàmbalee S, keneen ka M. Mu di ay góor yu sëy boole, muy article 319 bu code pénal tere. Yamu sa nag ndax lu ni mel day yàq image Assemblée nationale bu réew mi. Mame Makhtar Gueye nag ma ngi say woo procureur de la République mu andi si ay leeral. Libération moo ñu ko xamal. Ñaari ambulance médicalisée yu Institut universitaire professionnel en santé la benn bus mbëkk ci diwaanu Thiès gannaaw ba ñu defee ay malade doon leen yóbbu. Bu nu sukkandikoo ci Source A mi ñu baaxee xibaar wi, chauffeur ba dafa daw. Wàññi nañu sa nag ay nit ñu bari ñu sa jëlee ay gaañu gaañu. Ñenn ñaa nga l'hôpital régional bu Thiès, ñeneen ñaandi nañu leen l'hôpital principal bu Ndakaaru. Journal bi di ñu xamal ba tey ni jafe-jafe mécanique moo andi bile accident. Ay témoins di wax ni dawalkat ba dafa amutul woon contrôle ci woto bi, mu di ay jafe-jafe frein.
Àllarba gi 29 ci fajar gi, ay coupure courant la ñu nemmeeku daanaka fépp ci biir Ndakaaru. Société nationale d'électricité du Sénégal, Sénélec nag àdduna sa di xamle ni mbir mi la ko waral ma nga bawoo poste haute tension bu Bel-Air. Duñu wax nag la sa biir, waaye courant bu coupé bi daanaka laal na fépp. Bi 9h37 jotee, clientèle bi wër poste haute tension bu Cap des Biches, sa Rufisque, Mbao ak Hann, Sicap Mariste, Yaraax, Parcelles Assainies ba Pikine amaat nañu courant. Bi 10 heures jotee la wër Bel-Air nag jëm aéroport, seen courant daal dinay ñëwaat. Lim bi bawoo na ci 164 jëm ci 165 ñeel accident yi am ci màggal gi. Presse Afrique moo ñu ko wàññi la te ñuy xamal ni accident ba ko yokku ma nga am talaata gi ci fajar ca witi Ndiosmane, di benn dëkk bu nekk ci commune bu Thiadiaye, département bu Mbour, ca route nationale numéro 1 ba. 25 jëlee nañu ci ay gaañu gaañu, 15 ñoo sa sonn lool. Kaar Njaga Njaay ba bawoo woon Touba moo fa dajeek nag ak benn camion. Mundoor Sarr la ñu fekkoon muy sëy ak jabaru jàmbur, dafa mujjee woon ñàkk bakkanam ci bés boobule di 16 ci weer wi si rek ab arrêt cardiaque. Baba Fall ma ñuy jiiñ ne moo faat jamaalem bi mooy di kat ci 15 yi lalu ci njaaloo diggante soxnaam ak aji dem gi yoroon ñetti soxna. Ci ay kàddoom, atum 1995 la takk soxnaam si di Njabe ba ñu am si juróomi bant yu jigéen, seen taaw bi toll ci 21. Musul wàcc dara ca la ko war moom mi borom këram, te wax na lu nekk ngir tere soxnaam si liggéeyu guddi bi ca pooru Joal. Muy wëyal di naan sudul woon autopsie bi ak l'enquête ba takk derrière def si mbir mi, kon tey dootul jarati dara biir Joal, ndax kat bett na ay nit yuy wax ni moo rey Saar ak paaka, lépp ci firange, waaye Yàlla leeral na lépp. Soxnaam nag gunge na corom bi ni muy sukkuraatee ba ni muy génnee àddina si lalu hôpital ba. Tey wax ni ba muy sukkuraat sax moom Saar topp na kii di soxnaam ba ci këram, mu yandi ay laaj si na mu war a def soxnaam si. Ay frère am naan ko na si xool njaboot gi bu mu ko wëcc. La ko leer daal mooy ne am na daal lu ko metti lool. Noppi na ci orom yu bari mu bidaloon ci màggal gi. Adja Ngoy Fall wane na ni su takkul or sax dafay gën a jongoma. Ñu ngi ko biralee ci ab vidéo bu mu tasaare ci réseaux sociaux yi, ca biir mu cay wax ni daal bu ñu ko maquillé ndax jàpp ko. Pendo Gisee mooy àddu ci or ya Ngoy Fall takk tey biral mbégte ma mu ci am. Moom nag nee na Askia glacé na xol yi, ndax lii la ñu soxla: jigéen kenn du ko dóor, kenn du ko xaste, kenn du ko saaga, waaye dañu koy jëndal or di ko yóbbu Dubaay, kër gu am piscine ak ki gazon, te itam di seral xolam. Góor daal li ko war mooy muy toppatoo soxnaam. Xawaarey soxna Askia Touré ba ca Touba ma ngay woy nit ñi di ci wax. Bu nu sukkandikoo ci source ya ñu ca am, jot na yëgg ci waa daayira Safinatul Aman di brigade religieuse bi saytu respect ak sacralité des bonnes mœurs foofule ca dëkk bu sell ba di Touba. Sunu ay naataango ñoo daal di woo Serigne Modou Ngabou ma jiite kuréel googu di sët ci Serigne Touba, mu leen di xamal ni yëg na lu ni mel. Ci ay kàddoom, wax nañu leen li xew, waaye duñu jël décision si saa si, dinañu def enquête ba xam lan lañu si jublu woon. Di fàttali rek ne kër couple Touré boobule ay artiste, ay géwél ak i bongomaan te woon nañu fa ñuy mayee koppar mu wute lool ak la Cheikh Ahmadou Bamba woote. Ñenn ci taalibe yi ak ba si seen waa kër sax doon nañu ñaawlu boobule jëfin. Tàggat yaram la ñu koy tëjee. Ca seen jàmmaarloo ba woon ak anglais, Gana Gueye daal def nañu ko jàmbaar yi jongante ba. International sénégalais bi daal ma ngay wëyal ay performance am ci clubu capital bi léegi ba saison 2020 2021 bi door rek léegi. Guddig Ligue des champions itam mu wane ci boppam seen digganteeg Citizen ya. Juróom-ñetteeli simili la amee balam bu njëkk laata Messi di amal ñaareeli balam ci paasu Mbappé. Moom Gana nag si juróom-benni jongante amal na sa ñeenti bal ci bile saison, lépp di ci récupération, positionnement, jeu en avant ak but. Numéro 5 wu gaynde yi daal nag lépp luy chance teg na ko ci wetam ba moomee bile titre. Jàmbaari Nairobi ya, supporter ya teeru nañu leen ca l'aéroport international Blaise Diagne. Vice-président fédération de football Abdoulaye Sow xamle na ni njiitaru mi Macky Sall dina dalal champion d'Afrique yile. Ñoom ñi la ñoo jël ndam njëlbeen édition championnat des sourds. Gaynde yi nag agsi nañu fi altine gi weesu. Mbokk yi, li lañ leen andiloon tey ci xibaar, dinañu leen ko toppalaat ci di ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.